Chers internautes Dak Médina, salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a safoo Dak Médina ak làmb yi ci biir Dak Médina.
Ni namoon ngeen ñu, mais ñoo leen gën a namm, di leen baalu ak di leen baal ak di weeru koor gi ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabil alamin. Lamb ji sàjjawaat na law, Pikine tamit yëngu na. Ñu gis ni Pikine kii di Boy Niang 2 ak kii di Eumeu Sène ak sëll bu ndaw bi moom sax voyagé na, kii di Boy Niang tamit voyagé na. Ñoom ñëpp seen dernier combat yi dañu am défaite, te kan moo leen daan? Modou Xarañ Lo. Ñu amaat ay avance yu rëy nag yu fa dugg. Kii di Ama Baldé ñu jox ko Gris Bordeaux, kii di Boy Niang ñu jox ko ki nga xam ne moom mooy Reug Reug, ki mujjee daan Serigne Dia Bombardier. Kii di Eumeu Sène seen mag ñu jox ko ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès rakk Balla Gaye. Law ma lay laaj ñetti combat yi rek, naka nga ko gisee ak lan la mën a juralaat Pikine ak lan la mën a indiwaat li nga xam ne moom mooy juboo Pikine.
Pikine fi ñu toll nii ñu ngi ci nawetaan, nekkatuñ ci làmb, ñu ngi ci nawetaan, parce que nawetaan mooy affaire gox, mooy quartier bi ak quartier bi. Bu ñu waree fubal dañuy fubal, ku ci ne day def ni nga war a def. Kon Pikine fa la toll ci làmb léegi. Léegi nag mën naa ne mën nañ dem ba ci biir jummi jamono ay mbër dina dëkk Pikine, mbër ak mbëru ñu bëri seen biir mënut a ñàkk. Xamul waral loolu parce que Modou Lo moo def li nga xam ne biir Pikine ne leen léegi nag yéen ñëpp war ngeen mën a xool ku ci ne tànnal sa bopp mbër, amatul kii laa war a bëre wala waruma bëre kii. Ku ci ne da ngay tànn xool sa avantage. Te Pikine dafa am loo xam ne da leen dal, dañ nekk en danger. En danger bi mooy kenn moo koy njëkkee, muy ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, war a jaral ki nga xam ne mooy Sa Thiès, jóge ci combat bi nga xam ne Victorieux daan kan mi ngi daan Reug Reug, xale bi nga xam ne dana ne ci làmb ji musul dégg muñal. Sa Thiès ko njëkk a wax muñal, ba pare bëreeg moom avec la manière. Ñu gis ni Sa Thiès mi muy ñëw di bëreeg moom indi na li nga xam ne mooy forme, indi na li nga xam ne mooy bëre, indi na tamit li nga xam ne mooy tranquillité bi nga xam ne mi ngi demee ak xelam. Bu ma jógee ci loolu damay dem ci Ama Baldé. Ama Baldé day bëri kan? Muy Gris Bordeaux, le tigre de Fass, nga xam ne gëj na am, waa gëj na am victoire depuis 2015. Fi ci diggante Mouhamed Ndao Tyson, te ki mu mujjee daan Pikine la nekk. Bu ñu fàttee ni Gris Bordeaux heure bu dajee mbëru Pikine day nekk combat boo xam ne day nekk combat wu derby, parce que loolu dafa yàgg ci diggante Pape Diop Boston ak ki nga xam ni mooy Mbaye Guèye le tigre de Fass. Kon loolu yàgg na fa, yàgg na fa. Bu ma génn ci loolu damay dem ci nga xam ni mooy Boy Niang, mu bëriwoon combat royal bi ak ki nga xam ni mooy Modou Xarañ Lo, mu daan ko avec la manière. Mais Modou Lo daan na ma moom, loolu du dara, parce que Modou Lo moom fi ñu toll nii ku mu fi daan da la war a daan. Waaw, c'est le meilleur li Bécaye Mbaye di wax naan kii arrêté la Modou Lo, mais xamuñu ko ba léegi. Moom mu war bëre ki nga xam ne mooy Reug Reug. Reug Reug jóge ci combat ak bëre ki nga xam ne mooy Serigne Dia Bombardier, mais avant loolu dafa bëre Sa Thiès. Tension bi bëri ci combat bi ba léegi nangul ni Sa Thiès daan na ko. Mu ne na man xale yi maa leen dàq bëre. Ñu ne ko kan? Mu cité ne Ama Baldé maa ko dàq bëre, kii nga xam ne mooy Boy Niang maa ko dàq bëre. Boy Niang xam naa waa këram ci loolu la ñu révolté ne yow comme yaa ñu dàq bëre kon kaay ñu bëre. Mais dafa am leneen beneen jàngat bu amaat ci biir loolu Mbàkke, mooy Ama Baldé waa këram dañoo dem jëli avance ki nga xam ne mooy Reug Reug bi war a bëril kii di Boy Niang. Kon Pikine yëngatuwaat na Mbàkke, loolu gis ci loolu.
Waaw law, Pikine dafa yëngatuwaat parce que booy xool ci ñiy dugg suñu plateforme yi sax nee nañ kii di Ama Baldé dafa fayu. Parce que bi ñu joxee Ama Baldé diggantam ak Modou Xarañ Lo bi mu taxawee, kii di Boy Niang dafa jaar ci suuf jël avance am. Kon def naa ni affaire mbir mi dóor fayul.
Gàcc ci suuf sax dégg beneen avance boo xam ni waa kër Boy Niang ñu ngi koy lijjanti.
Mais avance boobu law est-ce que jar na ko wax?
Non, dama koy wax, il faut ma wax ko. Non, mais avance boo xam ni gars yi ñu ngi koy xam naa élection yi tax gars yi waxuñu ci, muy diggante Boy Niang ak Gris Bordeaux Mbacké.
Waaw, loolu bu amee est-ce que du yëngal Pikine?
Pikine ñëmu na ba pare xanaa tas tas.
Pikine kañ lay baax?
Ah, mooy ñoom ñett ñëpp ñu daan.
Ñoom ñett ñëpp ñu daan, loolu mooy seen avantage. Loolu bu ñu fa jógee tamit law, comme temps bi daf ñu xoj, dañuy dem ci diggante ki nga xam ni mooy Modou Xarañ Lo, muy roi des arènes. Ki ni woon bu ma daanee du ma bëre joxe benn revanche, samay rakk lay may sens. Mu daan ki nga xam ni mooy sëll bu ndaw, daan ki nga xam ne tamit moom mooy doomu Boy Niang bi. Mu jëlaat Siteu, le phénomène de l'arène. Ban combat boobu noo ko gisee ak noo ko jàngatee?
Na wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax mbër nekk na ci làmb di wër combat royal presque 5 ans 6 ans te mënu ko am. Moom muy xale bu ndaw, ñu gis ay dernier sortie mu ba daan ki nga xam ne mooy Papa Sow, ñëw bëre ki nga xam ne mooy Lac de Guiers numéro 2, nga xam ne moom naa naan gars yi naan mooy daj dëgg bi. Lac de Guiers 2 ku ko mënul daan wala ku ko mënul yëngal, non doo nekk champion. Ku xool li Modou Lo bëre Lac de Guiers 2, nga gis ni Siteu bëre Lac de Guiers 2, nga xam ne kon combat boole na leen. Moom lay wax gars yi nag nañu delluwaat ci ginnaaw, bu ñu xool ci palmarès, nañu xool ci adversaire de taille bi ñu dajal ñoom ñaar.
Siteu li mu bëri Lac de Guiers, mais Modou Lo moom la bëri Lac de Guiers, bëri moom, xeex ak moom, jël coup, génn saako yi, dem ñëw génn Lac de Guiers saako yi, daan ko. Te bu nañ jàpp nañ xam ne tamit ni Modou Lo musul jàpp Lac de Guiers daan ko. Yi mu ko daan yëpp par avertissement la, te avertissement yooyu Siteu mën na cee daan Lac de Guiers 2. Léegi bu ma gisee nag Sénégal ku ñu ne toog di wax di naan non, Siteu warul bëre la Modou Lo, du combat, mais combat la, parce que Siteu dafa màgg. Il faut ñu xam loolu, dafa màgg ci làmb, te làmb ji moo fi ëpp supporter, il faut nit ñi xam ko. Te làmb jooju leen dinaa la ci wax nga xam ko. Gis nga làmb jooju Mbàkke, midi ku demul stade doo am ticket. Te man bu doon sama sago, promoteur bi tëgg làmb ji da koy def bee 50 000 francs, ndax jar na ko.
Waaw, loolu da koy jar. Kii nga xam ni moom mooy Siteu, kooku mooy phénomène de l'arène. Lu bu jugee Langsar rek àdduna jóg, àdduna moo koy topp. Booy xool open press am day fees dell, day mel ni kii jour bi la war a bëree. Mais law Siteu naka la war a bëree ki nga xam ni mooy Modou Xarañ Lo?
Siteu li mu war a bëre mooy Modou Xarañ Lo mooy lenn kese, mooy attaque seulement avec xel nag boo attaqué.
Am na qualité bi?
Non, am na ko Siteu.
Am na doole?
Non, xale yi am na ko, màgg na. Nee naa la ku mën a tenir Lac de Guiers numéro 2 amul.
Tamit est-ce que ma nga fa?
Mën na bëre, xanaa mu téye boppam ñëw di sóor ni Modou Lo lii la wala lii, mais day ñëw gëm ni man samay morom dañ fi jaar ñax, sama ay mag dañoo jaar ñax, man damay ñëw tey.
Siteu moo soxla.
Moom moo soxla.
Bu ñu téye boppam làmb ji, est-ce que du match nul?
Du match nul, parce que fi ñu toll nii problème bi mooy mu combat boobu naa la dara nga xam ko Mbàkke mënul am match nul te dina am kaawo. Man maa la wax loolu tey, bindal te bu làmb jege see dinaa la wax kam mooy daan.
Kan mooy kaaw morom?
Non, déggoo ma Mbàkke, li ma la wax, làmb Modou Lo ak Siteu dina am ku kaawo, te bu jegee dinaa la wax kam mooy daan.
Loolu bu ñu fa jógee dañuy dem ci ki nga xam ni moom mooy Zarko, mooy ki nga xam ni mooy freiné xale yi. Depuis bi mu jógee Espagne ba léegi defe naa ne ay dynamique de victoire la daje. Daan ki nga xam ni ku mujjee jaan rek muy Diène Kaïré, nekk fii écurie Soumbédioune, mooy doomu Boy Kaïré bi. Mu jugee fa waat. Xam nga lan mooy rawlu? Lan mooy rawlu? Mooy ñi daan sa mbër, sa lieutenant, sa poulain ñëw ni dama lay daan, loolu mooy rawlu. Law ñu jox ko ki nga xam ni moom mooy Bébé Diène, mu war a jëlal revanche turandoom. Combat boobu noo ko gisee ak noo ko jàngatee?
Combat boobu ni ma ko jàngatee mooy ki nga xam ni mooy Mouhamed Ali. Mouhamed Ali bi mu ñëwee dugg Fass, gannaaw Lamine Coly xam ne li may wax, na magum làmb la, xam ne bu baax li may wax. Mouhamed Ali dafa dugg Fass daan ki nga xam ne mooy Mbaye Guèye le tigre de Fass. Boobu Moustapha Guèye ngi nekk xale bu ndaw. Moustapha Guèye presque un mois yoo xam ne nangootul lekk seen kër, nangootu fa naan, génn ne lan ñu wax la mu ne kii li mu def sama mag dama koy faj.
Loolu mooy rawlu.
Loolu mooy rawul, mooy li ngay wax noonu, moom laa la ñëwal. Kon tey kii nga xam ne mooy Bébé Diène dafa war a jëlal revanche Ndakaaru, dafa war a jëlal revanche ki nga xam ne mooy Mbaye Guy gi, dafa war a jëlal revanche ki nga xam ne mooy Ada Fass di doomu ndeyam, dafa war a jëlal revanche ki nga xam ne mooy waa écurie Soumbédioune bi nga xam ne fa la muy Diène Kaïré. Kon tey fi ñu toll nii ba pare war a jëlal revanche xamal la kan muy kii mu ñaamu ndaw, ndax Zarko dafa jàpp xale yi na ma yéen ñëpp maa leen mën. Kon tey il est temps nag ki nga xam ne mooy Bébé Diène mu yokk fulla, yokk fayda, ñu gisaat Bébé Diène bi ñu doon gis muy wàcc ci lutte simple bi, ñu gisaat Bébé Diène bi nga xam ne moo amoon fulla am fayda ci ay combat am, ñu gisaat Bébé Diène bi nga xam ne day nëbb boppam, parce que mbër day nëbb boppam. Mbër dafa war, boo déggee na la mbër rek nga war a xam ne dof nga. Dof gi nag dafa war a def tamit nga yokk sa xel, di xam fi ngay toog, xam fi ngay fréquenté, xam ñi lay jàppale ci làmb, surtout jëm jël yi. Xam nga problème bi mooy làmb boo xasee nekk tollu fenn rek ñëppay jóg, waa koñ bi ku ne ñëw, dëgg la, kenn du dàq kenn, mais làmb dafa am fu mu toll boo xam ne bu ñu fa demee toll fa, ay mbër ngay déglu, ay entraîneur ngay déglu, ay mag ngay déglu, nga xool ñi ñuy yor sa wàllu mystique, surtout loolu ñu taxaw ci bu baax a baax.
Ñaax ki nga xam ne rek moom mooy Bébé Diène. Bébé Diène, xam nga écrit Soumbédioune dafa am ku ma ci waxtaanal, mu ni xale bi xam nga lan lañ ko sant: entraîné, lekk, tëdd. Ni kon Bébé Diène amoo droit def erreur. Ki nga xam ne moom mooy Zarko dafa ñëw Medina rajaxe fi ay ñetti mbër, dem Géejawaay rajaxe ñaabu ndaw. Kon defe naa ni waroo def erreur, waa Medina dañ la sas, écurie Soumbédioune sas la. Buñ fa jógee dañuy ñëw dem fi nga xam ni moom mooy Quench. Kuñ ko jox mu bañ, kuñ ko jox mu daw, xalub lébu bi Alioune Seye numéro 2, borom kaaw yi ñëw ni maa koy jël. Combat boobu law lan nga ci wax ak noo koy analyser ak loo noo ko gisee?
Combat bi dafa nekk ñaari pied droit yoo xam ni dañuy daje, dañuy bëre, kooku mënut a ñaax. Dégg naa ci biir wax sax Quench naan damay jox Alioune Seye sama kanam mu dóor ma.
Ba pare ma doog ko song. Non, day waxu mbër la, mbër yàgg naa wax loolu. Mais ma ci foo ñu taxaw tuuti seetlu ci ki nga xam ne mooy Quench. Quench dafa def Mbàkke 14 combats, am ci benn défaite. Waaw, am 13 victoires ak benn match nul. Mbër yi di ko daw, kuñ ci wax Quench nga delloo avance. Gis ngeen ko fan yii yëpp, Franc la waxoon laa soxla, Franc laa bëgg, Franc laa bëgg, ba Franc jaar ci suuf jël ki nga xam ne mooy Serigne Dia Bombardier. Xam naa seen bi ñëw dinañ ñëw ci combat boobu. Muy bëri ki nga xam ne mooy Alioune Seye numéro 2. Nee naa mooy xale bi dàq bëri ci banlieue bi.
Dernier combat dafa gaaw.
Dafa gaaw. Non, ñett combat mi mu jëpp daa dóor ñu daanu, dóor na fi sos, dóor fi Issa Pouye. De foo ñu bàyyi ci xel. Jàpp ki nga xam ne mooy Modou Anta tamit du ma ko daan ko avec la manière. Waaw, moo la muy combat boo xam ne Mbàkke dina nekk combat bu neex, muy combat boo xam ne combat de déclenchement la. Ñoom ñaar ku ci daan da ngay dugg cour des grands. Te léegi ñu xam ne lamb ji léegi nekkatul palmarès mooy doole boole mbëri, xamul leen boole. Waaye supporter Mbàkke.
Temps bi xoj nañu, dañuy tëj rek, du ñu gërëm ñi nekk ci réseau bi, muy Adama ak suñu caméraman Mass Sow ak grand Lamine Coly l'infatigable, di gërëm toute l'équipe de Dak Médina, di leen wax ni rek ñaari doomu ndey ñëwaat nañ, di ñaan rek Yàlla lafal ñu cat, Yàlla jàppale ñu ba suñu émission lamb ji suñu borom teg ci loxo. Di wax nag sponsor yi nañu dugg si biir Dak Médina, lamb ji ñëwaat na, Serigne Mbacke ak doomu ndeyam, di leen dox dig daje beneen yoon. Ma jox law rek mu tëj, jërë ngeen jëf.
Mu daanelee fa laa yëkkatee mooy di santaat toute l'équipe de Dak Médina, di leen xamal ni am na combat yu taxaw yu neex, ki nga xam ne mooy Luis Ndiago ak Jacob. Waaw, il faut loolu tam ñu bàyyi ci xel, muy Pokola sax, parce que Jacob, waaw, Jacob moo jël ki nga xam ne mooy Albouri yóbbu, muy combat yi nekk Jackson jël ki nga xam ne mooy Lac Rose, muy ay combat yoo xam ne semaine bii di ñëw dinañ ko gën a yaatal. Ibbiwaat ko man Mbàkke sama doomu ndey, di leen dox di daje ba beneen semaine incha Allah bu neexal ci kattanu borom bi. Di ñaan Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm. Élection yi ñu jëm yàlla nekk élection yu transparente, yàlla nekk élection yoo xam ni élection yi gën a neex, parce que élection yi bu ñu jàpp ni dañ jàpp ni mooy élection bi njëkk am Sénégal, élection bi ñuy dem boo xam ne président bokkul. Kon war na nekk loo xam ne nag ci histoire politique Sénégal war nañ cee mën a bind ci taarix, mu nekk élection boo xam ne mooy élection bi gën a neex, mooy élection bi nga xam ni ki ñu gagné day fekki moromam, ñu toog ci plateau, ñu félicité, waxtaan, ku ci ne ñëw jàpp ci, parce que tamit candidat yëpp yi xam leen ni ku gagné war na la mën a woo nga ñëw jàpp ci, parce que Sénégal moo ñu ñor te Sénégal lañ bëgg. Dinañ jox di daje. Bu leen fàtte abonné, bës notification bi, bu ko defee lépp luy xew ci plateforme bi. Lamine Coly ak Moussa nga xam ne ñooy gaynde yi, ñoom laa naan fi ñu toll ni ñooy jinne yi, ñooy fekk gars yi jëli leen ne leen wax leen loo leen bëgg, loo leen bëgg ci Sénégal. Wasalaam.
Dak Medina.